Asalaamaaleykum, di leen nuyu rek fu waay nekk, di leen ñaanal jàmm. Mbokk yi, nuñ koy ànd ak yéen rek ci seen revue de l'actualité chaque jour. Ñu ne yéen la ñu ñoo koy ànd ak bég loolu nag. Gars yi dañ koy bee tey ak la nga xamante ni rek moo xew poste, ndax poste nag ku ne xam na ni kërub liggéeykaay bu yàgg la ci biir Sénégal. Waaye nag waaye ñoom nag jamono bii am na ñeneen ci Sénégal yi dañu leen a mere fu lool nag lool, ndax ñoom daal nee nañ li leen metti ci poste moo di ñii ci état lañ doon liggéey, ñii di taaba taaba, am na ay maçon, am na ay jaaykatu caaf, am na ñoo xamante ni dañ naan teggi seen natt, ñii bu journée bi neexee ñu jël denc dugal seen compte ci poste. Waaye daal xaalis boobee nag lañ mënta gis fenn, mu nekk lu doy waar, ndax ñoom nag léegi jamono bi dem nañ ci poste laaj leen seen xaalis, poste ne leen kat ñun mënuñu leen fay. Mu nekk nag mbir moo xamante ni jamono bi daal jaxasoo na carte yi diggante ña nga xamante ni ñoo dénkaane xaalis ak waa poste. Ñoom nag ña nga xamante ni ñoom la ñu yoreel daal jamono bi nee nañ leen lañ nar a def mooy porte plainte waa poste. Mu nekk mbir mu doy waar, ñu déglu mbir moom.
Waaw, ñun en fait ay liggéeykat la ñu fi gën a bëri nag, ay agent de l'État la ñoo xam ne dañoo jëloon seen salaire ñu domicilier ko poste, mu fay jaar ñu koy fayeeku. Maintenant ñu dem ba ci benn temps boo xam ne poste mënatul woon fay salaire yi, donc ñu gën a bëri ñu jóge foofu noonu ñu dem. Mais bañ fa jógee dafa am xaalis boo xam ne li ñuy wax reliquat dafa des foofu noonu, souvent mu nekk nag parfois xaalis bu bëri. Alors am ci leneen loo xam ne tam aussi ñoo xam ne ay épargnant lañ, mooy li ñuy wax Caisse nationale d'épargne. Am na ci sax ay Sénégalais yoo xam ne ci diaspora bi lañ nekk. Ñeneen ñi fi gën a ëpp aussi ci secteur informel bi lañ nekk. Dañ doon jël seen xaalis di ko dénkaane foofu pour bu demee ba am nu mu toll ñu mën ci tabax seen kër, ñenn ñi ubbi seen entreprise, ñenn ñi jël sax ba fay ci seen njàng doom. Mais loolu yëpp tey dafa tagga témbe, ndaxte poste wax dëgg Yàlla mënatut, nee na amatul xaalis boo xam ne moom la war a dollee ñooñu, parce que nit nag boo ko dénkee sa alal te mu doon ab banque, heure boo ko soxlaa dala ko war a jox. Poste nag nee na moom mënatul joxe xaalis boobu noonu parce que dafa am problème. Donc nag moo tax ñu ngi leen di wax nañ fexe ñu régler problème boobu noonu, parce que tey am na ay nit ñoo xam ne seeni projet tabax yàqu na, seen njàng doom yàqu na, parce que lépp ñu ngi ko wekkoon ci loolu nga xam ne xaalis boobu ñu ngi doon dénkaane au niveau de la poste. Donc nag ñu ngi attirer attention en tout cas ministère yi nga xam ne mooy le ministère de tutelle, mooy ministère poste ak le ministère des finances, pour que ñu régler en tout cas problème bi le plus rapidement possible.
Oh, kaa bi critique na, daw na yaram, mais Yàlla baax na. Xëy na nag bu ko nguur Sénégal déggee daal dina jël ay matukaay, ndax ñoo xamante ni itam dañuy jaay caaf, ñii di taaba taaba, ñii épargner pour seeni projet. Loolu nag jekk nañu fay leen ko, ndax itam ñoo ko liggéey. Ñu daal ci beneen mbir, gaa yi. Mais Ziguinchor la ñuy jubali. Ziguinchor nag ku ne xam na ni ay weer a ngi nii bato bi dawul, ndax nag ku ne xam na ni ñu bëri bëri bu ñu daan tukki dañuy jël bato diggante Dakar ak Ziguinchor. Waaye nag bi ñu nemmee ko yenn firnde ba daal mbir moom dafa daal taxaw. Ñeneen nag ca ña fay liggéey daal dina daal loolee tax na ba tey jii nii ni économie bi war a doxee foofu fekk Ziguinchor doxul noonu, dara doxatul. Ñoom nag dañu bëgg ren moo di ki ñu ko dénk daal bu dee mënul na delloo jox keneen nag, ndax nag jot na bato daw, jot na bato daw, ndax itam dëkk bi yënguwaat, comme bi mën a circuler. Ñoom waa Ziguinchor daal loolu lañ bëgg. Ñu déglu leen ñoom itam ñu wax li leen metti.
Soxal c'est que ligne boobu su fekkee Mademba mënu ko dawal, ñu jox ko Masamba, war na mun waaw, mais mënuñu ko jox benn nit boo xamante ne léeg-léeg mu taxaw, léeg-léeg mu dem, léeg-léeg mu taxaw, léeg-léeg mu dem, alors que dafa am ñoo xamante ne ci loolu dañuy liggéey. Ñoom nag ñoom bu ñu yàqal seen liggéey, bu yàqoo ñu yàqal tamit ñooñu ñi nga xam ne ñoom ci loolu la ñu yëngu. Vraiment loolu kii la. Mais ñëwal fi nga xool port bi, kenn nekkatu fa, kenn nekkul ci port bi. Alors marchandise yoo xam ne dañuy jaay guddi gi ci yoon bi la jógee, mais yoon bi dafa am njëg, dafa am prix, mais prix boobu lu ñu koy def dañ koy répercuter ci marchandise yi. Léegi nag boo demee jënd sondel bu doon jaar 20, ñu jaay la ko 30. Nooy def? Mën nga taxaw foofu di joyantu wala di histoire, da nga koy jënd. Mais léegi ñu bëri amatuñu doole boobu pour ñu mun a jënd. Loolu moo tax may ñaan, il faudrait que nguur gi mu taxaw tem xoolaat mbir mi, mu xam que ligne boobu su fekkente ne COSAMA amul kattan boobu bu continuer activité yi, na ko jox keneen, parce que waaye ligne boobu moom ala kulli il faut mu
Ko diggandoo gars yi dañuy jubal rek ca Mbuur, ca diwaanu Mbuur. Foofee nag li fa xew moo di ca diwaanu Ñaniñ, loolu la ñu wax. Nee nañ dafa am benn club bu ñuy woowee club Aljanna. Foofu hôtel la daal, hôtel daal, maanaam foo xam ne ni tey jii dañ fay dalloo. Mu nekk nag bërëb boo xamante ni daan na jël lu toll ni ci 1000 nit ñu fay liggéey.
Waaye ñoom nee nañu 10 at a ngi foofu daanaka daal doxatul, doxatul. Dañ daan xëy gis ay tubaab, dëkk bi naat, ñuy ñëw, commerce bi dox mu neex. Waaye daal jamono bii foofee dara doxatul. Nee nañ sax loolu wala jamono bii seen jeunes yu bëri jël nañ daal di dem. Bu ñu soñoon nag ci nguuru Sénégal la ñuy waxal, mais nag li ñu bëgg mooy nguuru Sénégal daal di ñëw defaraatal leen seen bërëb yooyee mu dox, ndax nag ñoom daana gis seen bopp, ndax itam activité bi daana dund, xaalis bi daana circuler, njaay mi daana dox lu bëree bëri, am ñu daan jóge bitim réew di ñëw. Waaye daal ñoom jamono bii gisuñu ko. Ñu déglu leen ñoom itam, li ñu bëgg daal moo di nguuru Sénégal daal ñëw jàppal leen ñoom waa Nianing. Ñu déglu leen.
Hôtel yëpp boo ko boolee, plus de 1000 lits la doon def, ay milliers d'emplois moom lañ perte foofu, muy domaine de Nianing ak club Aljana. Randonnée bi ñëpp ñu fa jaar dañoo jaaxle ci nu mu taaroo, nu mu rafetee. Koko yaa nga fa, koko yoo xam ne ñooñu mag te ubbiwul, gisuñu tubaab, ñu jaaxle parce que tout simplement dafa tëj. Dañu nekk ci dëkk boo nga xamante ne dëkku géej la, dëkk boo xamante ne dañ doon gis gaal yi di fi jóge di dem. Am na ay doomu Nianing yu jóge fii dem, doomu Warang, doomu Pointe Sarène, doomu Mbaling, lépp lépp jóge fii dem. Géej yi nga xamante ne daanaka nit ñi amatuñ ci dara. Ñuy lancer un appel gouvernement bi, autorité publique yi, ñu xam ne ñaari hôtel yi, domaine de Nianing ak club Aljana, taxoon na boo ko boolee ak géej gi, Petite Côte bi yëpp dañ doon dundee fii. Nianing amul woon chômage, Pointe Sarène, Mbaling, ñoom ñëpp amuñu woon chômage. Waaye tey fu mu toll nii gis nga yàqu na complètement ba xale yi di dem ci géej gi, di dem di dee ci géej gi. Donc hôtel yooyu war na ubbiwaat, domaine de Nianing, club Aljana.
Aljana moom xanaa war naa neex, waaye dañ leen dimbali rek ñoom itam, bu ko defee rek foofu itam mën a sukkuri, ndax itam jamono bii gis nañ ni que ndaw ñu bëri bëgg nañu xëy te amuñu ko. Ñoom nag bu ñu waxee ne que foofu da doon dox, kon xëy na am na luñ ci gis, kon na leen nguur jàppale. Mbokk yi, ñu wax ci beneen mbir. Mbokk yi nag, ku ne xam na ne Senelec fan yi nag digganteem ak Sénégalais yi neexul, ndax nag ñu bëri ñu ngi jóg di ñaawlu facture yi ni muy yokkoo, di ñaxtu bu baax a baax ni woyofal bi di gaawee jeex. Yooyu yëpp nag nekk loo xamante ni ñoom sénégalais yi ñu ngi koy ñaawlu bu baax a baax, mu nekk lu leen naqari loolu nag moo waraloon waa Senelec nag ne kaay leen askan wi, kaay leen ñu toog waxtaan. Waaye nag gis nañu que nag invitation boobu seen sénégalais yi dañ ko daal di woon ginnaaw, ndax bu ñu sukkandikoo ca ña nga xamante ni ñoo yor couleur ñay utiliser yooyee, ñoom daal la ñu xam ne moo di Senelec doyewu leen lu dul wax ci bëri. Li ñu bëgg daal moo di ñu soppi doxalin, sinon nag dina gën a garaaw ci ñoom. Ñoom nag ña nga xamante ni ñoom la ñu wowoon te demuñu nag, wax nañ la moo tax demuñu, waaye itam lan la ñuy xaar ci kër googee di Senelec. Ñu déglu leen.
Lu tax ñun ñu bañ a wuyu Senelec, ndaxte Senelec mënul xaar rek ba saa yu nekk ci ay jafe-jafe rek bëgguñu woor pour mbubbooñu ci ay yoo xamante ne teguwul fenn. Ñun rencontre Senelec dafa war a nekk loo xam ne bés bu nekk ak ñoom, parce que dañuy jot ay réclamations yu jógee ci clients yi pour que ñu mën ko traiter. Mais pour ñu mën a am ak ñoom benn cadre dialogue bu sincère pour ñu mën a traiter cas yi dafay jafe. Ñun bind na leen à plusieurs reprises pour di leen wax problème yi nga xamante moom la consommateurs yi nekkee. Ñoom bu fekkoon ne dañ ñuy woo pour wax ñu naka la ñuy mën a xalaatee ñu changer système de facturation bi nga xamante mooy problème bi, muy moo posé li fi nekk yëpp, pour ñu xool naka lañ koy proposer l'État du Sénégal pour que mu mun a nekk njëriñ ci askan bi. Loolu ñun mën nañ ko, mënoon nañ cee ànd. Mais di ñu woo ci kii boo xam ne non seulement amul agenda bu leer, lu ñu wax mu ne xawma dañu bëgg a présenter simulateur de facturation nga xam ne ñun wax dëgg Yàlla mu indi problème bi, présenté wu ko, xaar ba problème am ñu bëgg ñu ko présenté. Ñun dañu gis ne loolu daal amul solo si ñun, taxu ñoo jug. Loolu daal amul benn intérêt ci consommateurs yi. Moo tax ñun suñu association ñu daal di décliner invitation boobu, di xaar ci leneen loo xamante ne mu ëpp njëriñ fuuf.
Mbokk yi nag, dañuy àddu ci mbiru politique nag. Ku ne xam na ni jamono bi jeex na lool ci réew mi. Dañuy wax rek ci kuréel koo xamante ne ñoom seen bopp Lacoste lañ ko tuddee, Lacoste, ndax ñoom li ñu bëgg daal moo di dooleel Ousmane Sonko, ndax ñoom nee nañ comme que nag àttekat bi joxe na dogal Ousmane Sonko dafa war a bokk ala kulli haal nag dañoo war a bàyyi seen noole boobu bokk, ndax nee nañ nag noole dafa fort. Li ñu bëgg daal moo di ñu bàyyi Ousmane Sonko mu bokk. Te nag li ñu jàpp moo di am na dëkk yoo xam ne ñoo ngi ci àdduna bi, waaw, lim nañ ko sax, lu mel ni ay France ak États-Unis, nee nañ ñooñu daal dañoo jàpp ni dañuy sot. Waaw, ñoom nag dañuy sotal ña bokk ci nguur gi, ndax ñoom mënuñoo jàpp Ousmane Sonko di dund yenn dund yi nag ñu toog seetaan. Li ñu bëgg daal moo di Ousmane Sonko jotaat ak yelleefam ba mun a bokk daal. Ñu déglu leen ñoom.
Mu nekk kuréel boo xam ne yitteem mooy nan lay fexe ba Ousmane Sonko bokk ci élection présidentielle du 25 février 2024, ndaxte tey yoon nee na Ousmane Sonko dafa war a nekk électeur et éligible. D'ailleurs sax musta ñàkk statut.
Ngeen ànd ak ñun ñu génn ci mbedd yi, ngeen ànd ak ñun ñu taxaw nag taxawaay bu am solo, parce que jigéen ñi ne ci kaso bi ñu leen di métital, ce n'est pas normal. Ki nga xamante ne Muy directrice su camp pénal bii di jigéen, ñu ngi koy interpellé di ko wax ne ko xejuñu ci moom. Xamuma nu mu tudd, mais na delloo si xelam. Bii def, c'est indigne d'une femme. Complot international, damay indexer la France, les États-Unis, lépp lu nekk kuréel droit de l'homme ci àdduna bi, mais gisuñu benn organisme international mu yëkkati kàddoom taxaw ci wax. Dafa mel ni mbir mi da leen a arrangé.
Mbokk yi nag, wér gu yaram Ousmane Sonko, bu ñu sukkandikoo ci jege ñaale yii nii fa ñii daal, yaramam neexul, ndax nag ku ne xam ne dafa dooraatul li nga xamante ni moom moo di grève de la faim bi, maanaam toog xiifal bañ a lekk, maanaam daal doo lekk doo naan, mën nañ ko tuddee noonu. Waaye daal moom Ousmane Sonko daal, jege ñaaleem bi nee na jamono bi daal wér gu yaramam sooxee na lool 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 lool. Li mu bëgg daal moo di nguur gi bàyyi ko mu dellu këram. Si noonu nag yuuxu dina jib daal fu ñu ko fëggeewul. Ñu déglu leen ñoom itam kii li ñu nettali ci daal jamono bi Ousmane Sonko ak wér gu yaramam naka la demee.
May dugg fii ci salle bi, maa ngi fi dugg ak xol bu diis ak xol bu metti bu ànd ak njàqare, ndax annoncé nañ ñu ni Ousmane Sonko dafa def malaise bu metti ba perdre connaissance. Ba jamono jii may wax ak yéen, médecin yi ñoo ngi ko nekk ak moom ngir di ko dimbali, ngir xettali ko. Wolof dafay wax sax ngir dabu bakkanam, Yàlla tere, mais foofu la ñu toll. Loolu nag, bu ñu ko waxee ci jamono jii ñu toll ak ci conférence de presse bii ñu yëkkati ngir wax ci liñ ci wax lépp, ñuy wax loolu xew, ngeen xam ne lu fu mu fu ngeen ko natt rek ci gravité ak dangerosité weesu na fa. Kii ñuy wax muy Ousmane Sonko mooy leader de l'opposition sénégalaise. May bëgg a wax président Macky Sall ci turu leader yi fi toog yépp, ci turu patriote sénégalais yi nekk ci biir réew mi ak diaspora bi, mais ci turu sénégalais yépp ak démocrate yi, ni président Macky Sall, Ousmane Sonko, intégrité physique am, intégrité mentale am, yaramam ak léppam mu ngi ci sa loxo. Yow yaay seul et unique responsable. Te ñu ngay wax, bëgg nga dégg ni lépp lu ko dal, Yàlla tere, ñu ngi ñaan sénégalais yépp ànd ak ñun ngir ñaanal Ousmane Sonko taw féex mu mën a jógaat. Waaye lii ñu wax ñu ni def nañ malaise, lépp lu ci tukkee, président Macky Sall, ñoo ngi la koy wax ni moo di tey wala ëllëg, fii ci biir réew mi wala ci bitim réew, danañ la topp, dina nekk haute trahison, très haute trahison. Loolu nag moom laa bëgg sénégalais yëg ko. Waaye tey malaise bii mu def te ñu wax ñu ni lu grave la, ba médecin yaa ngi ko wër ba mu perdre connaissance, Macky Sall mii toog tey ci Sénégal mooy le seul et unique responsable.
Mbokk yi, jokko njal on jaaraama, ni ko tukulóor di waxee ci ànd bi ànd ak ñun saa su nekk. Di leen jox di daje suba ak jàmm, incha Allah, ci revue de l'actualité li nga xamante ne moo gën a fës. Bëgg ñëpp nag, waa biir réew, waa bitim réew, waa Thiès, Dakar, Mbour, Saint-Louis, ñëpp daal nga xamante ni bu ñu yeewoo rek dañuy xool la nga xamante ni moo gën a fës ci bis bi à travers Thiès Info. Chapeau à vous, jërë ngeen jëf.